Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa salim. Jërëjëfati Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim, Seexuna Ahmadu Bamba Xaadim Rasul. Jaaraama maam Seex Ibrahima Fall Lamp Baabul dina murid bu mag ba. Asbil sutóori asliq umuri kasir xuyóori bila kidaahi sadid lisaani nawir janaani safil amaani wasil baraahi. Barka Seexuna Ahmadu Bamba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi topp seen programme rajo Jant bi ak FM ak Ceeñeer ca Ndakaaru ak Leer gi ca diwaanu Louga ca Njàmbur ak Jant bi TV seen télévision, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkel te di leen jaajëfal bu baax ci taxawaay yi ak yitte ji ak yëg gi ngeen may barab bi ak liggéey bi. Di leen baal xaq, di leen ko balu, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Desuwaat di leen siyaar, di leen ndokkeel ci seen émission Jëf Jël ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ngeen comme diire weeru koor gi 8 waxtu ci ngoon yu tottal 30 simili, ànd ci seen mbokkum taalibe di Gora Ndiaye ndaanaan géwél Cheikh Modou Fadal Mbacké. Nuy ñaanal Yàlla Sëriñ Muntaxa Mbacké, suñu borom yàggal ko fi te dolli wéram, ba lu mu bëgg a liggéeyal maam mu defee ko nu mu ko bëgg a ànd ko nun ci darajey Cheikh na Ahmadou Khadim. Di siyaare jàmbaar ja, di jàmbaar Cheikh Ibrahima Fall ji, sëñ Amdi Fall moom sëñ Fall Mbenda. Yal na ko Yàlla suñu borom wala léegi maam ji Cheikh Ibrahima Fall, yal na Yàlla dolli leeram, tax ci barkeem. Liggéey bi nag ni daaw liggéey bi ñoo ko ànd ak moom, mënu ci soññi doon ci jàmbaar lool. Tey sama borom jële ko fi, tegal na rakam ci place bu mat bi nga xam mat sëkk place, muy sëñ Amdi Asan Fall. Ñu ngi ko siyaare baax sëñ Amdi Xadi, di ko ñaanal sa borom yàggal ko jamono te dolli wéram ci darajey Cheikhul Khadim Cheikh na Ahmadou Bamba. Mbokk yi, ba tey noonu ko siyaaree borom ëtt bi ñu toog di jàmbaar lislaam di sëñ Mamadou Falilou Fall Ibnu sëriñ Abdou Sakkoor Fall. Nu ngi koy siyaare baax te di ko ñaanal sa borom yàggal ko jamono te dolli wéram. Waaye siyaare jëw nañu boppam yi, lu tàmbale sëñ Moutala Fall, sëñ Mortala, ba ci sëñ Moustapha, ba ci sëñ Bada, ñoom ñëpp ñoo leen siyaare, di leen jaajëfal, di leen ñaanal tawfeex. Kon seen émission Jëf Jël ci kër maam Serap Fall, ngeen ci ànd ak biir gu borom Taïf Mbacké, Ahmad Tindo di jigal ndongo Cheikh Moustapha Mohamed, mu leen di may émission bi, ànd ko soxna Ndeye Khady Ndiaye, ànd ko soxna Mariam Ndiaye, ànd ko Baye Cheikh Serigne Diop, ànd ko mboolem client yi ci diir weeru koor gi, di leen jaajëfal ci taxawaay yi te di leen ñaanal jàmm. Di siyaare nag sëñ Daam jigal kilifaam, di siyaare sëñ Moustapha Mohamed xalifa sëñ Mbàkke Soxna Lo, Yàlla ko fa Yàlla bàyyi doole wéram ci barke Cheikhul Khadim Cheikh na Ahmadou. Di siyaare tam mboole waa gàddaay gi, waaye di beral siyaare ak nuyoo tam sëñ Omar Ndiaye yëpp, di ci jiite Baye Alaaji Ndiaye wakaan àqan, noo ngi koy siyaare baax di ko ñaanal jàmm, sëñ Mor Ndiaye imam, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla fa leen jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Sëriñ Mor Talla Mbodj, nu ànd ak yow ci jataay bi, nga nuyoo ak bokk yi, ñu too doog a tàbbi ci liggéey bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin, seydina wa maulana Muhammadin Ibnu Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, góor, jigéen, mag ak ndaw, biir réew mi ak bitim réew, kenn ku te ñu ngi lay nuyu, di la siyaara, di la jox sa wàccuwaay. Waaye nuyoo beeg siyaar yi ñu ngi ciy jiital saahibul fadilati Cheikh Mouhamadou Muntaqa muassaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahlil tuqa wal ilmi wa rasadi. Katabtu annal Muntaqa qad faaxa man madda wa man yati wa man fi saa saman. Yal na ko sama borom Yàlla yàggal lool te dolli wéram ak mboolem ñu bokk sëñ bu mag bi. Waaye noonu la ñuy yëkkate am nuyoo akub siyaar jëmale ko ci al muridul akbar, taalibe bu mag bi, sëñ Amdi Muudu Moustapha Fall moom Sërif Assane Fall, ñu gën koo xam ci sëriñ Amdi Xadi Fall. Ñu ngi koy ñaanal loolu ñu ñaanal sëriñam bu mag bi Cheikh Mamadou Mountakha. Yal na ko sama borom Yàlla yàggal moom sëñ Amdi Xadi Fall moom mi lool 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 ci liggéeyu maam Cheikh Fall bi ak mboolem ko bokkal maam Cheikh Fall Baabul Muridiin. Waaye noonu la ñuy ñaanale suñ jàmbaar ja sëriñ Hamdi Muudu Moustapha Fall moom sëñ Muudu Mbenda Fall mi fi jógee bërki démb. Yal na sama borom Yàlla dolli leeram te wanale ko maam Cheikh Ibrahima Fall te taas ñu ci barkeem, barke Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu suñ buntu ci kër maam Cheikh Fall nag, Cheikh Modou Fallou Fall moom Cheikh Abdou Sakour Fall mii ak mboolem rakkam yu baax yi, Cheikh Modou Mortala, Cheikh Mortala Fall, Seydina Aliou Borom Mboor ak sëñ Moustapha Fall ak soxna Sali Fall, seen jigéen yooyu ak mboolem ñu bokkal sëñ Abdou Sakour, seeni doom ak seeni jarbaat ak dongo yëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Góor a daal nuyoo bi baatum ñëpp bawul kenn, baatu fépp bawul fenn, baatu lépp bawul lenn. Di nuyu sëñ Cheikh Aliou moomee, di ñaan sama borom yàggal ko wér ak mboolem waa Jant bi FM ak Ceeneer FM Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di ñaan koor gi yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Sama borom Yàlla nungul ñu jëf ji te defal ñu tawféex ñu musta am ci koor, barke borom Tuubaa mi ko santoon maam Cheikh Fall, barke Sëñ Amdi Xadi Fall mi Cheikh Ibrahima Fall, barke Sëñ Mudu Fallu Fall.
Jërëjëfati mbokk auditeur rajo Jant bi ak Ceeñeer FM ak Lergui FM ci diwaanu Louga, ñu ngi siyaare auditeur auditrice. Kon seen émission jëf jël ci kër Maam Serap Fall, ànd ceeg sponsor bitigu Taïf Mbacké Ahmad Ndu Jigal. Ginnaaw boo nuyoo sëriñ Mor Talla Mbodj, bëgg na nga delluwaat arewaat band bi, jaajuwaat, gësamuwaat, andil aslaf ci ndogu, taarixu ndogu ni ci Cheikh Fall Baabul Muridiin murid mag jote ci sëriñam Sëñ Tuubaa Seexul Xadim ba tey jii ñu togg ndogu ndi ko jëbbal Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Lanu ci mën na ci fàttaliku Cheikh Fall nu mu jotoon ndogu?
Sëñ Gora, comme niñ ko daan waxee rek, dañuy ñaan ci dara Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, ndogu mii nga wax nga xam ni ren jii la ci 100 ndogu ak 10 ndogu. Loolu yaakaar naay góor du démb, du bërki démb. Ñuy ñaan ci daraja Cheikh Fall nu ànd ko maag yow ak mboolem taalibe yëpp di ko jëfe nii at mu jot nga ñëw fekk ñu fi, fekk fi gaa yu baax yëpp, ñu ànd ko ci daraja Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ndogu moom day ndigalul suñu borom subhaanahu wa taala, ndax li muy ndigalul suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom subhaanahu wa taala moo digle koor, digle julli, digle dem màkk, génne asaka ak mbooleem ponki lislaam yëpp. Waaye koor moomu di ci benn ponk. Kon ndogu bu amee kooro ko jiitu daa am ndogu door a ñëw. Waaye ndogu moomu maam Cheikh Fall Baabul Muridiin, sama borom Yàlla daa dogal am na ñuy xaw di jaawale tuuti sax, ndax 1912, waaw, booba ay añ la tàmbali woon di ko def ci saxaar, di ko yët ku mag ki kees, ñu di ko teg ci saxaar ñuy wax réglé, di ko yët ku baax ki fii ci njaareem. 1912, 1913, 1914, ñeenti at yooyu ay añ la. Waaye nag 1915 ci la am ndigalul togg ndogu ci sëñ bu mag bi, mu woolu ko, mu ànd ñëw ak sëñ Yaaram Mbay ak sëñ Masamba Njaay Wàqi ak sëñ Njaay Roqaya. Ñooñu siiw nañ ci taarix, ci liñ dégg, xaj na am na yeneen mag, waaye ñett ñooñu siiw lañu. Fekk ba ñuy dikk loolu nga xam ni arab day wax tey sidul fanna, foofee la maam Cheikh Fall Baabul Muridiin daan yegg bu Musaa jàkkaarloo ko tedd ki. A tey sidul fanna mooy tàggalikook sa sago, waaye loola ci kaw himmatul aliya, cofeel gu rëy, pas-pas bu dëgër ak bëgg goo xam ni mëne su ko xiyaar ci bu jàkkaarloo ko tedd ki. Moo tax ne duutul mën a xam, duutul mën a gis, duutul mën a dégg. Muy ay yaaram doom, buñ demee na ngeen diglu baax ka, ku baax ki la muy wax, bu jaree bind doom na ngeen ko bind. Ah, bañ yegsee ba muy jub kër gu mag gi, mu dindi meteel gu maylus gam defoon ci boppam sànni, su mi mbaxanam moneel ma sànni, sëñ yaaram bay for, mu dindi daali bot ja sànni, sëñ yaaram bay for. Bi mu yegsee ba jum ku baax ki, mu raam ba yegsi, làmb addiyam teg ci loxoom, daal di jàll ne waaf ni lëg di def concaam yu tedd yi mu teg ko ci suuf ci ni mu daan toogee ku tedd ki. Sëñ yaaram def noonu, sëñ Njaay Roqaya ñu def noonu. Muy ko Ibrahima Fall, muy ko Mbàkke, muy ko damay séenu ay gan. Xam nga ay gan am na ñuy wax gan ba tey lépp lenn la, waaye ay gan koor 30 fan la mbaa 29, kon du benn bis ay gan. Waaw, góore waaye du kenn. Te bëgg nga toggal leen ay reer. Ndogu ku ne xam ne guddi la, moo tax mu wax ay reer. Waaw, ndogu ku ne xam ne guddi la, moo tax mu wax ay reer. Waaw. Léegi ba mu ko defee, mu ni ko Ibrahima Fall, muy ko Fall, waaw, damay ami gan. Bañ génnee mu ni yaaram doom, ana ko baax ki lu mu wax? Muy ko laaj ko sëñ Masamba Njaay, mu ne Masamba Njaay wàqi, ana ko baax ki lu mu wax? Mu ko Fall moom de dafa wax ni day séenu ay gan te bëgg nga toggal leen ay reer. Muy xalaas sëñ Bàmba weeru koor wi lay wax. Ah doom, weeru koor wi lay wax. Booba mu daal ni ko bindal ma deel, mu bind deel, muy ko ëpp na far ko, defal keef, mu def keef, muy ko ëpp na, dindil deel ga, mu dindi ko, muy ko def ko taati daro, mu def ko, muy ko defal keef, mu def taati daro ak keef mooy 29. Fekk 27 fan ci weeru baraxloo lañ dem. Muy ko dat boobu ma leen wax, buñ ci tollee, bu ngeen xoolee ci soow bu di ngeen gis gan gi sëñ Bàmbay wax. Bañ demee ba ca 29 fan ci weeru baraxloo 1915, ñu xool ci soow bi seen weeru koor muy tàll feeñ, muy gan gi la sëñ Bàmba doon wax. Daal ko ni yaaram doom, muy ko Faal, muy ko dindil taati dara googu, mu dindi ko, muy ko def ko taa tombe ak keef, mu def ko taa tombe ak keef, muy ko xanaa loolu mooy tànk, muy ko waaw waaw Faal.
Muy ko dindil taa tombe googee, mu dindi ko, muy ko def ko deel ak keef, mu def ko deel ak keef, muy ko xanaa mooy ndogu, muy ko waaw Faal, muy ko taa tombe googee ma la jëkkoon a wax ak keef ga muy tànk. Ah bisimilah jàmm, sama ndogu yi may togg di sëñ Bàmba, ku ma ci defal benn tànk mbaa su mbaa bu tuut, loolu xeeti xaalis la ci xaalis yu jëkk yi. Ah doom, bu boobaa yaag sa juróom-ñaari ndey, yaag sa juróom-ñaari maam ci sa néeg ndey, sa juróom-ñaari maam ci sa néeg baay. Ah doom, bu boobaa du ngeen tànku. Góor yaa ngi dégg, yaag sa juróom-ñaari maam ci sa wàllu néeg ndey, sa juróom-ñaari maam ci sa wàllu néeg baay, doom bu boobaa du ngeen tànku. Tànku xam nga bopp du dox. Maam Cheikh xikmatu la daan waxe, jéggat ma ngay jéggat di dox di jëm siraat la wax ni loola doo ci jaar, daagu ndànk dugg ci këru àjjana. Ah doom, bu boobaa du ngeen tànk, ku ci def benn tànk. Fukki tànk nag gone gi may dégg te xamu ko mooy benn dërëm, fukki tànk mooy benn dërëm. Loolu maam Cheikh Fall ne ku ko defal ci ndogom yi, nee na bu ëllëg yow mal xiyaamee yaa sa juróom-ñaari maam sa néeg ndey, sa juróom-ñaari maam sa néeg baay, doom bu boobaa du ngeen tànku. Mu tàmbalee ko fukki ndabi cere ak ñaar ak leneen ndab loo xam ni mooy def ñeex meeg ndawal gi, mooy super bi topp Baay Faal yi sëñ góora. Ah ba mu ko defee, buñ ko mosaa togg ba seet ba xam ñor na, loolu ñuy wax baatum ñor boobu sax moom daawu ko jëfandoo. Day jël bantub xat jam nii ci ndawal gi mu tas, mbaa mu kaate ko ci weemu sellee mu tas, muy xéexée a doom nungu na, nungu na, ñooy ñor na, waaw nungu na. Bu ko defee bu dee baaraam ba nee du ko mar nii, ndax kon day xam lu mu saf, te kon sëñ Bàmba sama sëriñ bi dama ko yëtu des, te sëñ Bàmba du ma ko yëtu des. Ah mu defal ko sëñ bu mag bi 1915 ba 1927, ku baax ki ñëw fii ci àjjana, loolu fukki at ak ñaar la. Moom jëmmi maam Cheikh Fall moom la defal ku tedd ki ndogu ci jëmmi boppam. Waaw waaw, ci jëmmi boppam njaareem, waaw, di ko toggee foofee kër Seex, di ko yóbbu foofu ci kër gu mag. Ba mu ko defee mu des fekk sëñ Muudu Moustapha Mbacke, defal na kooko 1928, 1929, 1930, mu fekk sëñ Touba fii ci àjjana moom maam Cheikh Fall Baabul Mouridine, daal di ko bàyyi nag ak suñ jàmbaar ja Cheikh Muudu Moustapha Fall mu baax ma, moom moo ci wutu maam Cheikh Fall 1930 ba 1950. Mu bàyyi ko fi, bi mu fi bàyyi ko Cheikh Mor Talla Fall daal di ñëw jël ko 1950 ba 54. Ah bi mu fi bàyyi ko loo tungoo mu sut la, waaw, muy gën a doole ko fii nga ko gisee, loo tungoo mu sut la, baatu wolof la, tuut tànk bi boo ko jëlee teg ko ci say mbagg da lay daal di sut. Waaw, ñu taxaw ci kaw jëf ya 1950 ba 54, mu bàyyi ko fi sëñ Ablaye Fall Ndar daal di ñëw moom itam 1954 ba 75. Ah bi mu fi bàyyi ko Cheikh Chérif Assane Fall, waajur sëñ Amdi Muudu Moustapha Fall mii ñu gën koo xam ci sëñ Amdi Khady Fall, moo ko jëm moom itam 1975 ba 1980, mu bàyyi ko fi suñ jàmbaar ji borom ëtt bi Cheikh Abdou Chakour Fall mi nii loxo an fa hamdin wa shukur sa xidmatin lil Mustafa Abdou Chakour, mu daal di yegg sifaat moom itam di Cheikh Ibrahima Fall xarfan bi xarfin xalxan wa xulxan fi'lan wa amalan fil mashiri wa fil majalisi. Sëñ Abdou Chakour noonu la demee ak maam Cheikh Fall. Loolu boo ko firee ci wolof góor a mooy jëmmam bu toogoon fii ci biir néeg bi nga ne ci biti wax, boo xamee kàddu suñu maam Cheikh Fall da nga kookuy wax mooma, boo ko séenee mu waaxu ne dem nga ne mooma, boo ko séenee mu toog ngay kay toog mooma, bu jëfee jëfam du wuteeg jëfe Cheikh Fall dara. Kooku moo ko jëf moom itam 1980 ba 84, mu bàyyi ko fi. Lootu ngoo mu sut la waxoon naa la ko, doomi Cheikh Fall yi yem foofu ci sëñ Abdou Chakour, suñ Mudu Aminta suñ jàmbaar ja ñëw di sët bi jëkk a wutu maamu Cheikh Ibrahima Fall, kooku moo dikk moom itam 1984 ba 2006, jëf ci loo xam ni ñun ñëpp teg nañ suñ bët, ah muy gën di dolliku ba fii mu yegg si tey. Bi mu fa bàyyi ko 2006, sëñ Cheikh Fall jëmb ñëw 2006 ba moom itam 2021, sëñ Amdi Muudu Mbend Fall suñ jàmbaar jooje moom itam yal na sama borom yàlla dokki yokki leeram, kenn ku ne jëfam ci kër maam Cheikh Fall, jëfam ci Touba, foo xool gis, foo làmb daj, moom itam moo ko jël 1921 ba 2024. Ah bi mu ko defee c'est sëriñ Amdi Khady Fall mii nga xam ni moo door liggéey bi ren, ñi ngi ñaan ci darajay maam Cheikh Fall. Loolu ma la wax nag, boo ko toppoon jël machine téeméeri ndogu ak fukki ndogu la ci ren, ñi ngi ñaan ci kàttanu Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall, bu ma kenn waxi daanukat la. Sëñ Muntaxa mi Sëñ Tuubaa santaane ko, yal na ko ànd sëñ Amdi Khady Fall mi lu tollaat noonu ci kanam. Yàlla am na ko, man na ko, yàlla na feeñal kéemtaan ci dundu ñaar ñi, Sëñ Tuubaa mi fi nekk ak Cheikh Ibrahima Fall mi fi ne di Cheikh Mouhamadou Muntaxa ak sëñ Amdi Khady Fall mi ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi, ñu ànd ko nag ñoo góor ñun ñëpp ci daraje Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf amin ci biir ñaan yi.
Sëriñ Mamadou Talla Mbodj. Nu ngi fàttaliku sëñ Ahmad Diop, borom kafe gi Baye Diop, yàlla na ko Yàlla xaraajana. Di siyaare baax sëñ Falilou Fall moom Sadou Sakor, waaye di siyaare mboolem mbokki taalibe yi, sëriñ Cheikh Fall Cokke xalifa sëñ Mbàkke Fall ñu ngi koy siyaar, sëriñ Assane Fall Taaleen ñu ngi koy siyaare, siyaare Alaaji Daam Gay monsieur le maire bu Taaleen Gay, waaye Cheikh Abdoulaye Karam Mbàkke ca Kàbb Gay ñu ngi koy siyaar, di ko ndokkeel, di ko jaajëfal, di ko ñaanal tawfeex. Moo taal di delluwaat di siyaare mboolem waa daayira Ormay Touba, yéen yor liggéey bi nga xam ni sëriñ Muntaxa moo ne ca dëkk bi, dénk ko sëriñ Touba, dénk ko sëriñ taalibeem bi sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Fall Mbenda. Loolee tey bi sëriñ bi demee àjjana, bàyyi na ko rakkam ji sëriñ Amdi Xadi daf koy yeesalaat. Amu leen jot, amu leen temps, waaye am ngeen jotu sëñ bi. Te ku bëgg a jot sëñ bi da nga am jotu sëñ bi. Boo bëgg a jot ci sëñ bi da nga am jotu sëñ bi. Boo amee jotu sëñ bi, jot ci sëñ bi, sëñ bi jot la. Sëñ bi képp ko boole ca programme war nga ànd xel mu dal. Cheikh Abdoulaye Mbacké day wax ni saa yi morom dama raw loolu koy bëgg ne liggéey Sëñ Tuubaa mënta ne bët déggu ko, nopp déggu ko, bët du ko gis. Tey daan wax naan képp ku liggéey Sëñ Tuubaa du ma la yërëm ndax pay ga laa xam. Kon liggéey Sëñ Tuubaa mooy am solo. Su moo taala leera nga am solo ci taxawaayu ndogu ak taarixu ndogu ak ni ndogu war a doxe ak ni muy doxe ba léegi nii. Ba tey kenn ko toggoon, kenn ko soobu woon, kenn ko sànjaaf woon, muy Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tey ñaata Cheikh Fall, ñaata Cheikh Fall am tey bari na loolu, masala. Ëtt boo dem tey taal baa ngi tàkk, ma nga birbiri, togg lu bari loolu di ko joxe boole ko jooy. Te fu ñu ko yóbbu ci kër Sëñ Tuubaa jëbal ko fa, mun ko sax am leen sul ko fa yàppay sax, waaye duñ bàyyi. Kon ci taxawaay ndogu, taxaw kër gi nga xam ne mooy kër Sëñ Abdou Sakor Fall nag, bëgg na nga defal ci ay leeral taxawaay bi nga xam nañ ko ci liggéey bi ak fi liggéey bi toll ak liggéey bi naka la doxee, sëriñ Mamar Talla Mbodj.
Fii ci kër Sëñ Abdou Sakor Fall, noonu waajuram wa doon doxe ba moom Sëñ Abdou Sakor yëf yi dox ba yegsi ci moom, mu ànd ko mboolem doomam yi fi nekkaloon. Noone mooy dox fii kër Cheikh Abdou Sakor gi, Cheikh Modou Fallou Fall mi moom itam ni cas liggéey bi, ànd koog mboolem ni ma la ko waxee, Cheikh Moudou Mourtala, Cheikh Mortala Fall, Sëñ Ali Borom Mboor, Sëñ Moustapha Fall ak jigéenam yu baax yooyu. Tey boo demee soxna na koy faale nga fee ca waañ wa, ànd koog mboolem jigéen ñi, yaa nday mbeng ñoom, soxna ki nekkan ñoom ñëpp ña nga fa. Góor ñi ñoom itam ñu ngi fi. Bu ñu xëyee kenn ku ci ne suba teel boo yeewoo wut si nga kër sëñ bi, boo yegsee ña nga xam ne ñoo yor wàllu gàtt ya ña nga ca wanag wa, fexe ba liggéey booba sont. Buñ sontoo ba yegsi fa, ànd koog Baay Saal Fall mu sëriñ bi, leeruk sëriñ bi ma nga fa toog di ko saytu. Ndax la sëñ Abdou Sakor Fall daan wax, moom buy defal sëñ Tuubaa la gën la koy defal. Ndax dañuy wax ne da daan wax ne bu baax baax kat baax na, lu baax baax na, waaye bu gën teewee baax tuxu. Kon Cheikh Ibrahima Fall buy defal sëñ Tuubaa da koy bëgg a defal la gën. Moo tax soxna na koy mais boo demee fekk ko ci waañu mu toog ànd koog jigéen ñi, góor ñooñu boo xëyee suba teel Baay Saal Fall di leeru sëñ bi ma nga foofe ànd koog ña ko yor, ñoom Biram Gueye ak Muudu Njaay Faas ak Laat Njaay ak Abdou Sakour Mbeng ak ñoom ñëpp, ñoom itam ñu liggéey ko liggéey bu sont, génne ko ci biti. Ña nekk ca war a defar raxasum daan ma daggal ma daggat ma ne ca, ña ne ca soble ca ne ca, ña ne ca pomme de terre ba ne ca, ña war a nekk ca lépp nga fa, këriñ laa nga noonu lépp. Bu ko defee kenn ko ne loo war a waaye soxla nga jël ko di ko def. Ndax kat Baay Faal set, sell, yiw, yiwe, yaru, teey, lii rek a dig Baay Faal. Bu ko defee nag la ca desaat lu ci bokkul mooy comme ñi nga xam ni am na ñuy askanale ci Baay Faal. Mu ngi mel ni nga tey maanaam nga sol lu solowul, bënn say nopp, takki jàjj. Boo demee mel ni na ma Yàlla baal, warax wu rëcc, warax mooy dawkat wii ñu takk sa ren muy mbaam ku ne nga kalang-kalang fi takki jóolooli, loolu bokkul ci Baay Faal. Di kar nit ñi di leen arnaqué ka def. Bari na ci ñoo xam ni góor boo taxee ñoom ñu koy def, koo ci téye dool ni genn kër ci fukki kër Cheikh Fall ak benn la jóge. Baay Faal daa amul jot googu. Baay Faal da dul génn ndigal fenn. Baay Faal ci ndigal lay tënku. Baay Faal day set, Baay Faal day yiw, Baay Faal day silwise, Baay Faal day téye boppam, yem ci sëñ bi, bañ a génn sëñ bi fenn, tàmbale ci sëñ bi, yem ci sëñ bi. Baay Faal tàmbale ci sëñ bi, yem ci sëñ bi. Bu ko defee nag boo génnee fii nag di ko yóbbu ba kër Cheikh Mamadou Mountakha googee, génn kër sëñ Touba, génn kër maam Cheikh Fall jëm kër sëñ Touba, yoon wi ngay jaar yar boobu nga ne ci kër gi nag bu doon benn la, boo tegee ci yoon da nga ko war a dolli ba muy fukk, ndax yow waaw yokk ba muy fukk, ndax yow xamal kër gi nga génne, xam kër ga nga jëm. Dëgg la, boroom yoon wi moo soxlaw yoonam, moom laa leen di wax yaatal leen ko mu jàll.
Ndax Sëñ Tuubaa kat dañ ne yoonu Sëñ Tuubaa maam Cheikh Ibra Fall ni doom dañoo juum. Sëñ Tuubaa amutu yoon, ab dëkk la. Man Ibra Fall maa yoon wi ca jëm, ku ma ca tegg doo dem. Kon boroom yoon wi bu soxlaa yoonam 10 minute ak 5, ñun ñu jógee paaleen gi duñ ko mat, nga aal ñu télé ñu waaxu ndànk dem jët ko. Te kat kenn ku ne bëggoon nga ñu di ko yenn ko sa ëttub baay, te ku ñu yemoon sa ëttub baay di nga yaatle bañ jàll ci. Kon nag ginnaaw ñun ñëpp ñoo bokk jenn yaakaar muy Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñooñu dañoo xam ne ñun ñii kat ñoo leen nekkal fii di leen liggéeyal liggéey boobu. Waaye ñoom ñooñu kat ñooñu nekkal foofee, ndax am na mbokk moo war a jëm si ci ndogo yi, oto lay dugg ñëw, am na mbokk mu ñëw ko dikkoon ba war a dem ci oto lay dugg ñibbi. Kon ñun ñëpp ñoo bokk genn bëgg muy ngërëmul sëñ bi rek tey ak ëllëg. Kon ngërëmul sëñ bi tey ak ëllëg nag li ñu koy may mooy yar ak teggin. Ndax sëñ Cheikh Fall Baye góor kët dafa wax ni ak taalibe kat mënta tàggoo ko yar, ndax kat ab yar misaal na ko ci ni doom bu amul xoox. Nee na ab doom, waaw sax sëriñ, sunu sëriñ sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ab doom boo mutu xoox boo ko jiyee day nëb, day fuus, waaye du sax. Faaw mu amu xoox door a mën a sax. Nee na xoox bay saxal ab doom nag mooy saxaluk taalibe, mooy yar ak teggin. Maanaam taalibe gu amul yar ak teggin du mënta dem fenn. Ne ko Sëñ Tuubaa waxee rek, fa kasratul ilmi bi xayri adabin jaalibatun ila asa wa temps bi. Nee na jàng ba doon doctorat te amoo yar amooy teggin, loola moom mbaa mu gàddu téere doo nga yem, amul njariñ. Kon yar ak teggin góor a mooy lépp. Ñu ngi koy dénk suñ bopp, di ko dénk ñëpp ñu ñuy àndal ci yoon wi di yóbbu ndogoog ñu ñuy taseel ñëpp daal. Yar ak teggin mooy njariñu tey ak ëllëg. Di sant sëñ Axma moome jigal tindoo di ni nga ko waxee, moom itam ni ngi ñaan barab ba yal na ko sama borom Yàlla barkeel. Ndax boo gisee fii góor ndogu toll, dafa am sëñ bi dafa wax ni wajjal qulubana ala tawaadudi bila tanaasuin wala taxaasumin wala tadaaburin wala tabaaxunin wala tanaafurin xatta nasiral muslimina xaasixiin wal muminina muxlisina saalihin. Waaw, ci matlab shifaay wax ni defal ma sama taalibe yëpp ñu bennoo, buñ xuloo, buñ ŋaayoo, buñ koñonte, buñ def lenn. Booloo googu bennoo goog ñaanoon moo tax ma jël 12 nga xam ne ndogu li da ci dugg, wax ni booloo, bennoo, bëggante, baraada, boole, baraag, bernde, kafe, kaf, kafteer, warga, warlu, loola foo ko fekk alali murid la. Waaw, kon sëñ Axma moomee soow moomee muy jaay, yal na sama yaram sama borom Yàlla def ca barke, def ca tono ak caagri, ndax soow kat góor a moo dàq coow. Man defe ne moo ma dàqal coow, caagri moo dàq kàccire, meew sax moo dàq meew. Yal na sama borom Yàlla barkeel barab ba, barke sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Jërëjëf góor a, yal nañ ko def 100 ndogu yu tàmbali ren ci daal di sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall, nga yàgg ñu fee fekk. Sama bopp ak sa bopp ak bopp jullit yëpp yal na weexe ni sukkar weexe, dund gi ñuy dund yal na neexe ni sukkar, sukkar weex na, neex na, set na, sell na, bari na, barkeel na, yal na nu dal te dal la te dal ñëpp, barke borom Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf.
Jërëjëfati auditeur rajo Jant bi ak Ceeñeer FM diwaanu Ndakaaru Touba Mbacké. Seen émission jëf jëla ngoog, merci Seck Maris Dakar. Xamaa tey bég nga, waaye dama naa bégati nga, ndax sëñ Bamba la ñor ak Cheikh Ibrahima Fall. Waaye sama Fama Fall Touba jiwun bég nga, Ajaratu Xuji Caan bég nga, waaye Baye Malick Mbodj Njang Ba Mbodj bég nga, sëñ Amdi Sall ka sëñ Fallu Mbàkke ga ci Louga bég nga, waaye fa tarakalax maire Xuri Kan ca Warak bég na. Ana waa Kokki, ana waa Yabatil Jóob, ana waa Kër Ale, ana Njàmbur gépp. Kon seen émission jëf jël ngoog. Baye Fall nag yii baaxu ci Baye Fall: ngortu, réew, baadoola, ëppal, ngëppëral, tuxumpoon, mandi, bari caaxaan, bari légën, fiñaag, tappale, tayel. Loolu du yëfi Baye Fall. Loolu ku jàpp ni Baye Fall loolu Baye Fall naka sa bopp. Baye Fall daa war a yëwan, sawar, silwise, set, di jàng Alxuraan, di jàng xasida bu ko mënee, wala mu tudd Yàlla, di jàtt karawam, di soccu, sangu ba set, xeñoo parfum yu neex, di wax lu baax, def lu baax, tabe lool, gore lool, am aw 20 atan koo maye, muñ jàpp ci Yàlla. Lii mooy jëfi Baye Fall. Kon seen émission jëf jël mi ngi noonu. Baye Fall ngoog. Waaye Baye Fall bu jógee naka la mel? Yaay Fall, Yaay Fall mooy silwise, jekki njañ, neexire, wax ndànk, di kaf, tabi dox, di dox ndànk, lu ne ca ndigg la, du ca bokk, du ca yëngu, mu taqali koog moom ngir bañ a yàq kooru gaañi wala bañ a yàq tam jëfi gaay yi. Kon seen émission jëf jël ci kër Maam Sira Fall ngoog, ànd jël seen bokkum taalibe Gora Ndiaye ndaanaan géwél Samadou Fadal Mbacké. Yàlla na Yàlla defal jàmm, jekk dafa takk laxasaay, liggéeyal Seexul Xadim. Ay ca murit, ay ca murit, jëf rek a takku fi ci kër Seex Abdou Sakor Fall. Sëñ Mor Talla Mbodj jëfal nu dem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.